Borom Carrefour Business Group, tey war a waxtaan ak moom ci actualité bi am ci réew mi yëpp. Donc gis ngeen ko noonu tey ci feetu indépendance yi, moom Cheikhouna ni la def sañse. Mais mon frère, sañse nga nag. Kon 4 avril bi nii nga koy féetee tey quoi.
Waaw, dama koy simple jàppale, dama koy simple jàppale itam président de la République, mu def yére olof, ma ñëw génn ci yére tubaab, waaye itam jàppale premier ministre am, waaye itam jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci gouvernement bi yëpp.
Ndax nga gisee 4 avril ren bii nga xam ne féete wuñu ko ci nguur gu bees te féete wuñu?
Waaw, loolu c'est normal parce que contexte yi nga xam ne ci la ñu jógee la, diggante bi ngay prêter serment le 2 di ñu lay investir ak élection yi, diir bi ni mu gàtte, boo ci bëggee boole organiser 4 avril nag du mën a nekk. Voilà, en tout cas am nañu compréhensif ci loolu. Li am solo rek mooy symboliser nañ ne kat def nañ luy màndargal ne tey la 4 avril fële ca palais ba. Ñu ñaan Yàlla déwén incha Allahu rabbi ñu feetu ko comme niñ ko daan feetoo. Ban jàngat bi ma ci am mooy gën a wóoluwaat Yàlla, gën a joxaat ndaw ñi espoir. Bu njëkk dañoo jàppoon ne nguur pour nga am ko di nga am jaar fii, jaar fii, jaar fii, jaar fii, di nga am at yoo am, di nga am expérience boo am, et cetera, et cetera. Bu Yàlla dogalee nag mu fal ko ci falin wi mu ko fale, génne ko ci xat-xat yi mu nekkoon, loolu day wane ne jaam bu Yàlla teg nattu la Yàlla di xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf kat, nattu lan koy xaymaa ba dala laa wóolu ba jox la mbir ya, nga muñ nattoom ba aw ca yoonu mbër ya. Loolu nag mooy tekkile lii mu am, maanaam c'est-à-dire que jafe-jafe yii ko Yàlla teg mu muñ ko, te kenn mësu ko dégg mu wonk, kenn mësu ko dégg mu def grève de la faim, kenn mësu ko dégg mu ñaxtu, kenn mësu ko dégg mu wonk. Ginnaaw ba ko Yàlla jeexee, lii la ko ci tegal mooy def ko président de la République bu Sénégal.
Wax tuuti rek ci gouvernement bu bees bi. Def na nomination, jox premier ministre ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Premièrement ñu wax ci.
Loolu xaaroon nañ ko parce que yëf yi moo changé rek, mais ñu bari Ousmane Sonko lañ voteel. Te itam dañuy ñaan Yàlla moo Yàlla gën leen a jubóole, Yàlla gën leen a boole, bañ a xajal saytaane ci seen biir. Ndax itam gëm naa na ñoom ñaar bu ñu gënee juboo, gën a booloo, lii ci Sénégalais yi bëgg dinañ ko am incha Allah, waaw.
Soxna ministre yi gisaguñu ñu taxawal ko, à part premier ministre Ousmane Sonko. Ñu bëri di wax nag lan la ñuy xaar ci nomination. Est-ce que du waa Pastef seen biir ñooy xëccoo ay poste ministériel? Ban njàngat nga?
Xam man dama doon bëgg sax ministre yi ñu xaar ba lundi. Parce que waaw, parce que diggante bi ñuy prêter serment, ñuy waxtaan ci prestation de serment beeg invitation yeeg ñoom seen, ñu noppeeguñu ca su ëllëg sa ñu def discours à la nation, discours bi nekk discours bu riche, ñu war ko jàngat, war cee def ay taxaw seetlu ci diggante bi. Balaa loolu mu nommé premier ministre, nit ñi di ci commentaire qualité yeeg lan la ñuy xaar ci moom. Léegi actualité yi dafa dajaloo, comprendre nga, soo jël loo ci jël dina am loo bàyyi, te leen lu ci nekk lu ama am solo la. Te Sénégal it yàgg nañoo toog ay une semaine te amuñu ministre, amuñu ay ministre. Loolu daaloon nañu fi ci.
Toog muy dox day dem ci réew mi, te yow ci ñuy toog muy dox nga bokk.
Foo ma fekk yow?
Yaa ngi sa place toog waaye.
Lan laay def?
Da ngaa toog.
Lan laay def?
Da ngaa toog.
Yow looy liggéey? Yow di wër di net li muy dox ci keneen. Man daal toog muy dox nag, toog muy dox, xaaral ma noppi sax falaaj ma sax.
Toog muy dox nga ni yow ci nga bokk, ñiy toog muy dox nga bokk.
Ba xam nga bu ma dee toog muy dox, xam nga toog muy dox amul pour man.
Lan mooy concept toog muy dox pour yow?
Concept toog muy dox, li mu ci jubloon da xëy na mooy toog di triande ak di tappale ba pare say activité di dox. Te incha Allahu rabbi loolu tamit, xam nga réew mi amul tax mu neex a yor. Réew mi dañoo toll ci dafa mel ni jigéen gu sëy tas, sëyaat tas, sëyaat tas, sëyaat sa tas, am juróomeelu jëkkëram fas yéene caa dee, côté mu sëy, côté wut mu sëy. Sénégal foofu lañ toll. Sénégal dañoo toll ci jamono boo nga xamante ni nit ñi ñoo bëgg Sénégal change d'abord, parce que moom le président xam na ne mënul nekk fépp, mënul àgg fépp, mënul jote fépp. Mu bëgg Sénégalais bu ne représenté ko ca la mu ne. Carrefour jàpp ne fa mu nekk di liggéey, Bassirou Diomaye Faye la fa toogal. Diagne Naar jàpp ne télé ba mu nekk, Bassirou Diomaye Faye la fa toogal. Lépp lu mu laaj ci njubal ak sellal ak doxalin wu jaar yoon mu dem, parce que liggéey dëkk yi développé yëpp, lan moo waral ñu ne dëkk bii dafa développé? Mooy dafa am taux de chômage bu wàññeeku, taux de pauvreté bu wàññeeku. Léegi malheureusement ñun ñag taux de chômage bi dafa bari, parce que 100 boo jël ci Sénégalais yi, 50 yi wala 60 yi liggéeyuñ. Léegi bu fexee ba 100 boo jël 80 yi di liggéey, Sénégal avancé. Parce que 100 boo jël bu 80 yi di liggéey, 50% population ba nekk nañ ay nit yoo xamante ni dañuy indépendant ci seen wàllu koom-koom. Kon yaakaar naa réew mi buñ ni ñu ko fas yéenee doxal nii, bu doxee noonu, Sénégal feek ci kanam dina bokk ci dëkk yi gën a développé. Parce que li ñuy tardeel jaañ naar mooy maanaam ñun li ñuy importer dafa bari. Te ji président bu ñëwee teg programme yi, maanaam fexe ba 3000 milliards yi daan génn Sénégal di dem di jari ji ceeb ak ay soble ak ay diwlin, buñ fexee ba 3000 milliards boobu tasaaroo ci biir askan wi, sa waay jaañ naar, dëkk bi neex de. Voilà, léegi nag bu fekkente ne yow sa dépense bi ngay joxe lépp day génn kër gi, génn réew mi, ceeb bi day génn, diwlin bi génn, soble bi génn, nga xam ne ki la dàq jaay diw Sénégal ay étiquette rek lay defar ak ay butéel. Xuma diw yoo diw gi nii, maanaam diw gi nii togge, maanaam ki la dàq jaay Sénégal diw Ay étiquette.
étiquette rek lay defar. Dem jëndi diw yi ñëw.
Dem importer diw gi bitim réew. Te ñun ñooy jël gerte gi jaay ko Chine wala ñu jaay ko ci yeneen dëkk yi, ñooñu defar ci diw, génn ci yeneen ak yeneen ak yeneen, jëlaat diw gi ñëw jaayaat ñu ko.
Ndax ni ay révélation la.
Ah, c'est ça la vérité. Ah, soble bi tamit noonu. Tey jii mesure d'accompagnement yi nga xamante ni moom la ñu war a accompagner ñi nga xamante ñoom ñoo di baykat yi ak si liñ ci war a poursuivre lu ci topp, bu amulee jafe-jafe yi mel ni lay jur. Sénégal dañuy bay, bu ñu bayee soble benn 3 mois soble bi ñor, ñu ne bu ñu bàyyee soble tubaab bi dugg, seen soble bi day nëb yàqu ci tool yi. État bi obligé tëj port bi ne bu benn soble dugg fii ba 3 mois wala fii ba 2 mois. Yow jaañ naar yaay dem jënd gi soble boobu teg ko ci marché bi, lu soble lu jaar 500 nga di ko jaayee 1000 francs wala 1200, ba pare gouvernement bi bàyyi la ci. Voilà, alors que en tout cas daal li ñu war a lijjanti ci Sénégal moom nag ku am liggéey la moom.
Moom Diomaye.
Laa ilaha illallah. Bu ñëwee ci internet bi, sama classe gi ñu war leen a yar ndax réewande gi nekk ci internet bi xadi, loolu dañ cee war a wax.
TikTok bi Mame Ndiaye Savon nee dañ koy tëj.
Mame Ndiaye Savon.
Nee na fu leer la ko teg que ni dégg na ni nguur bi toog day tëj TikTok, te yéen TikTok ngeen liggéey.
Non, maanaam nguur gi bu tëjee TikTok bi tamit beneen moyen de communication dina ñëw.
TikTok moo gën a viral.
Moo gën a viral, mais sam Non, je ne pense pas dina ko tëj parce que ñoom tamit li leen jox nguur gi TikTok bi ci la bokk.
TikTok ngeen miin ay live. Ah bon? Kon dañ leen def campagne bi nguur gi ñëw.
Non, parce que dafa bëri ñu nekk ci TikTok bi ñoo xamante ni dañu ànd ak ñoom di jàllale seen ay message, di ci wax lu baax, di ci def ay influence yoo xamante ni bëri na ndaw ñoo xam ne influence nañ leen, amuñu sax jot toog seetaan télé wala ñu déglu journal. Ci TikTok bi la ñuy nekk di xool lan la Ousmane Sonko wax nangam sangam. Léegi li nekk ci dëkk bi ci ay information day relewaat ci toutes les plateformes digitales, moo xam muy YouTube, moo xam muy Instagram, moo xam muy nangam sangam. Léegi nag comme que demee na noonu, war nañ ko mën a filtrer ba nga xamante ni nit ki du ci def lu ko neex, du ci wax lu ko neex.
D'accord. Ousmane Sonko nee na ministre yi ñun dañuy liggéey te ba ñu nguur liggéey la ñuy wax, mais pas nguur.
Waa xam nga ministre charge bu diis la. Être ministre de la République du Sénégal, un salaire de 3 millions de francs CFA, nga bëgg cee boole protocole boo xamante ni da ngay am garde corps, ñetti garde corps ngay am, ah, ak ay oto, essence fii, déplacement fii, xew moo dem ñu lay xaara 500 000 boo jaale. Bu la jaañ naar seet see tey jii bu ñibbi nga bëgg koo yëkkati benn 3000, benn 500 000 wala benn 300 000 jox ko. Loolu nag day nekk mbir yoo xamante ni day dem ba day mujj compliqué. Maaleykum salaam.
Nguuru dootul am, mais liggéey moom mooy am.
Waa xam nga liggéey moo am, man gëm naa ne sax de man de bu ma faloon ministre ma lànk.
Nga lànk?
Ma lànk kay.
Lu tax ngay lànk? Lu jox ministre commerce doo jël?
Du ma ko jël de, bëgg du ma ko jël, waaye ministre bu Sonko jiite lu ma koy dee.
Da ngaa ragal.
Boro de ragaluma sax, mais maanaam comme ñi nga doon mën a def moccaat yi nga doon mën a def di ci am xaalis dootoo ko man. Say mbokk di la xaar, boo faloo ministre ñëpp ñëw, ñëpp ñëw sa kër toog, nga xëy suba ñëpp toog fii la ministre bi dëkk. Yow déjà buñ la falee ministre rek fi nga dëkkoon da nga ko war a changer parce que dootoo mën a liggéey, da ngay xëy nit ñi toog sa buntu kër, nga wàcc nit ñi di la xaar.
D'accord. Ci actualité, Adji Sarr daw na de.
Sama yoon néew si.
Yéen ñaar da ngeen di génn.
Sama yoon néew si.
Yaa Adji Sarr da ngeen di génn.
Sama yoon néew si.
Mu daw. Yaa teel ñu wax teel ñu wax. Cheikh Adji Sarr. Ah Cheikh.
Aal ma pompe à gaz bi yow. Aal ma pompe à gaz bi. Aal ma fital.
Adji Sarr.
Góor la góor yow.
Adji Sarr dem na Canada bi muy dem yëngu ko.
Sama yoon néew si, yëguma ko de, yëguma ko de.
Da ngay génn moom.
Yëguma ci dara.
Cheikh. Cheikh Adji.
Ak dem xaw ma lu ma ko dara.
Mais Cheikh, au moins aji bi dem tàggu na la xanaa, parce que bi muy dem, Sénégalais yëpp ne nan lay def aji, nan lay def.
Jaañ naar de, lii boo ko dugalee, maa ngi yow dinañ xeex xeex boo xam ne fii. Yow xaar, yow xaar.